Ñu boole ñoo toll noonu. Sëriñ Moustapha Seck, ci tënk rek, bi ku tedd ki laqoo ñibbee àjjana, Cheikh Ibra naka la organiser ndonol yi? Lan la jëflante woon ak njaboot gi ci ndonol Sëriñ Bamba?
Xanaa ci liggéeyul sëriñ bi rek. Baye Moussa Diouf, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, moo ma wax ci 1981 ca Bambey, waxtu takkusaan, ne ma Moustapha, man ko Fall, mu ne ma bi ko waaj bi ko baax ke waajee njaareem ñibbi Touba, mooy borom Touba Xaadimu Rasuul. Ne booba fekk na liggéeyal naa Cheikh Fall ba mu gërëm ma, ma dem ngaay samp kër. Ne ba ma ko déggee, ma liggéeylu daal di maraakisu duubal taloo, loolu yàgg na ngaay. Nee na maraakisu duubal taloo yooyee, nee na mu ñëw jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall Babu Mouridina. Nee na maa ngi ko fekk ca jàkk jooji ma doon wax, nekk ci diggante kër Sëñ Assane Fall, kër Sëñ Ablaye Fall Ndar. Te mu ne sama loxo bii liggéey na ca Kaaba Màkka ga, liggéey na ca Màkka jàkk, liggéey ci njaarim jàkka. Baye Moussa Diouf nee na fa laa ko fekk, ma jox ko dàll yi, ne ma Moustapha, mu wéral ko, ma ne ko Fall, mu ni ma lii ma lay bëgg a wax, ba ma ko Cheikh Fall di wax, daal di Cheikh Fall sol maa ko ko jox. Ne ma Moustapha, ma ne ko Fall, mais bi ma ko joxee dàll yi, mu summi dàll yi ma soloon, sol yi ma ko jox. Ah, daal di mbaa jàmm daal ngeenam, mu ne jàmm, man ko maa ngi lay siyaar ko baax ki, mu ne mat na ko de. Daal na ngeen fonk barabu jàkk ji, barabu jàkk ji kat ku baax ki Sëñ Bamba fi la ma fekk, fi la mu mujj a fekk. Te jëmm ji la ñëwee, du gént, du tëdd, du nelaw, du baatin, daal la nga sol ak xaftaanam bu tedd ba ak kaalam gu jekk ga, fekk ma fii ne ma dama bëgg ñibbi Tuubaa te dina tàggu si. Nee na ma ne ko kon de danga ma yóbbaale, mun ma firaa lay bàyyi. Moussa Diouf, mu ne Faal, ma ne ko ma ñaan ko ni ko yóbbaale ma, mu ne firaa lay bàyyi. Ne ba sama kàddu ñettee nii, seen maam daal di wax ni Muhammadu Rasulullahi
sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na sallallahu alayhi wa sallam, li sëñ Mbay Géey wax léegi ci organisation mujj ba, yaa wane wane yoon, wane waatu yoon, muy ndigal sëñ bi.
Dëgg la.
Muhammadu Rasulullahi. Nee ñu ne teg, mu ne bi mu ñëwee jamono daa ànd ak Seydina Ababacar Sadiq, mu taxawal ko aw yoonam, balu ma da taxawal aw yoonam, mu taxawal ko. Ba muy dem bàyyi Seydina Ababacar Sadiq ginnaaw, mu taxawal ko ginnaaw, balu ma da taxawal ginnaaw, mu taxawal ko. Ne ma Ibra Faal, ma ne ko Mbàkke, mun ma yow mii da ngaa ànd ak man taxawal ma sama yoon, balu ma da taxawal sama yoon nga taxawal ko. Kon nag bu may dem dama lay bàyyi ginnaaw nga taxawal ma sama ginnaaw, balu ma da taxawal sama ginnaaw nga taxawal ko. Nii daal di sigg ne ah, lii rek a tax seen maam daan fa kat doom.
Ndeysaan.
Lii rek a tax seen maam daan fa kat doom. Kon sëñ bi, sëñ Ablaye, li mu ëmban temps bi matiwul.
Dëgg la.
Waaye nag maa ngi sant sama jëwriñ noonu, sëñ bi daan sekk ca kees, mooy sama xalif.
Mën ngaa santaale ñi ngay sant, ñu tàggatoo, yëkkati jataay bi.
Ak njabootam nga ma nekkal kees gépp, ak sama dooy mag ya, te Pape Seck jiitu leen, ma teg ko ci loxo, mu teg ko ci loxo ña fa sant Seck.
Dëgg la.
Sëñ Moussa Fall di jëwriñ sëñ Amdi Khady Fall ca kees, ak cant maa ngi koy yónnee.
Dëgg la.
Léegi la ma doomam woo léegi ci ndigalam, muy sëñ Mbàkke Fall. Kër ga ma bàyyi ko tam fi mu ne tëdduñu nelawuñu. Ñoom it waxam naa sëñ bi ne lee ne ko ndax man Amadou Cheikh Fall.
Dëgg la.
Te saa maam Cheikh Fall dafa am lu mu waxam ci jigéen ñi. Te maa nga ca. Saa maam Cheikh Fall doon a doom yàlla dong ngeen am. Ginnaaw yàlla dong ngeen am nag, na ngi ñukk jëm ci yàlla, ñukk mooy doxin wu dëgër ni jigéen ñii ngeen àndal nag, ku ci nangoo ànd ak yéen ñukk jëm ci yàlla, na ngeen leen di dimbali ci seen i wërsëg ndax ñu mën a ànd ak yéen ñukk jëm ci yàlla.
Jërëjëf.
Waaye ku ci nanguwul a ànd ak yéen ñukk jëm ci yàlla, nii leen ko fa ñukk yéen te ñukk dem ci yàlla.
Jërëjëf.
Man nag ñi ma àndal nangu nañu ànd man ñukk jëm ci yàlla. Maa ngi sant leen gërëm.
Jërëjëf Seck. Jërëjëf Seck.
Soxna si.
Jërëjëf Seck.
La ca des
Daa sant waa kër ga kat damay dama.
Waaw, dinañ ñëw nga tàggatoo. Jataay bi def nañu daanaka 6 heures de temps yoo xamante ni Bu soobee yàlla dinañ ñëw Waaw, ñu bàyyi ko mu daaneel rek, ñu ñëw ci yow.
Non, je sais, dama bëgg soxna yi laa dama bañ a ñibbi am problème.
Ma daaneel bi.
Waa, nga daaneel.
Mooy sëñ Amdi Khady Fall mu Sërif Asan, na nga koy sant. Ñayu xare la, jàmbaari góor la.
Dëgg la.
Te day wax ni man Moustapha, man ko Fall, mu ni sama yéene bu ma ko yàlla fayee, ndax ñëpp laa yéene jàmm. Am na nag lu mu tobbi loo xam te nun Baay Faal yëpp nañ ci teg suñu bët, teg ci suñu tànk te waaxu ci. Fa laay daaneel. Sëñ Amdi Khady Fall dani Seera Fall ko si Amdi sëtam bee ko wax, dani yoon wi ñi ko doon xàll, xàll nañ ko ba noppi. Nee na xàlle nañ ko ñetti mbir. Sëñ Amdi Khady Fall nee na yoon wi jub na xoj, leer na nañ, sës na rëkk ca yàlla.
Ku réer da ngaa jàdd. Ku yëgul da ngaa sóobu te doxoo.
Jërëjëf Seck.
Wa rahmatan minallahi.
Jërëjëf Seck. Sëñ Mbaye Guèye Sylla, papa, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo.
Waaw, damay ziare soxna Maymunatu bintu Serigne Abbas Mbacké, xalifa Daaru Muxti, ak waa kër ga, soxna Fatimu Ndaw, soxna Awa Amar ak soxna Manelo, ndax bëgguma dem kër ga di am problème te ñoom ak sama ñaari sët yoo xamante ni bii ñoom ñooy samay bëkk rek. Tey ba ma fa newul, sama sët boobu dafa dem lal bi ñu ma daan lalal, mu dem lalal boppam lay teg ay mu dem photocopie di ma yónnee, di ma yónnee.
Wutu la fa daal.
Tey waaw, mooy Ablaye Lo, maa ngi koy ziare, waaye di ziare itam rakkam Serigne Bass ak seen yaay soxna Maam Fati Issa.
Dëgg la.
Moom laa tuddee waaye juru borom Daaru Muxti. Mu nekk kër Sëñ Moulay Diop ak ay wujjëm. Ñoom ñëpp daal maa ngi leen di ziare. Bokk yi nga xamante ni bi ñoo nekk ci diaspora bi itam, ndeysaan, li ma jot sama téléphone dafa fay.
Wallaay dëgg la.
Ñi ngi àndoon ak nun di rafetlu. Muy waa France, waa Italie, Espagne, États-Unis, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare. Di ñaan Yàlla bu ñu fi dellu si waatee rek, ndax li ngeen wax, Maam Cheikh borom Daaru Muxti xajul ci guddi.
Déedéet.
Maam Cheikh Ibrahima Fall xajul ci guddi.
Déedéet.
Xam naa bu ñu ko dootee defati moom, dañ may indi ngir borom Daaru Muxti.
Jeena.
Sëñ Moustapha ñu indi ko ngir Maam Cheikh, ndax li ñu développé tey, bu fekkonte ni ci kenn lañ ko def.
Wallaay dëgg la.
Kon mënuñu koo jeexal, waaye day gën a gudd.
Wallaay dëgg la. Mu ngoog, bëggoon gën a bégal taalibe yi rek moo waral jataay bi ñu boole ñaari, waaye xam nañ ni ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne xajoo ci guddi. Soxna Kiné Jili, ñu bàyyi la yow itam nga tàggatoo.
Sant bu baax a baax. Waaw, maa ngi sant Bougane Gueye mi nga xam ne maanaam moo sàkku ma teew fi.
Dëgg la.
Maa ngi koy sant bu baax, sonn ci loolu ndeysaan. Ko ñaanal suñu borom dafa ko tawfeex.
Amiin.
Waaw, noonu lay sante sama yaay ji nga xam ni moo ma solo, soxna Roqay Jaw, sama yaay.
Macha Allah.
Waaw, sant sama baay Imam Diop. Waaw, di sant nag ku baax koo xam ni ndeysaan Sëriñ Maam Cheikh la tudd, waaye amul yàqalaate la tudde boppam. Sëriñ Maam Cheikh mu sëñ Amdou Yaasin dafa daf ne moom Maam Cheikh amul yàqalaate.
Ndeysaan.
Côte d'Ivoire daayira groupe boobu la sos, amul yàqalaate.
Amul yàqalaate.
Waaw, sama yaay yi may sant, waaw. Sama yaay yi may sant ndeysaan, soxna Ganciri Caam, sama yaay la, Ganciri Bamba. Sama yaay la, maa ngi ko sant baax a baax a baax. Sama yaay Ngone Ñen sant naa ko, Aminta Mbay. Waaw, sama yaay yëpp sant naa leen.
Dëgg la.
Barke Maam Cheikh Fall.
Jërëjëf.
Sama xarit Laman Jaañ, maa ngi koy sant.
Jërëjëf.
Maa ngi sant sama doom jéem a àndal Cheikh Fall Ba Mourdina.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi siyaare ñëpp, barke Cheikh Fall. Sama xam nga damaa am, xam nga fi si sama xaaj bépp tijaan lañu.
Dëgg la.
Waaw, sama mbokki tijaan yi nga xam ne ña nga ca Tëngéej. Maa ngi leen di siyaare.
Jërëjëf.
Sama doomi bàjjen yëpp ay tijaan lañu.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaare.
Jërëjëf soxna Kiné.
Leen ñaanal tawfiq ak tey.
Amin, amin, incha Allah.
Ak sama mag Mami Diop ak sama Oumy Diop.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Maa ngi koy siyaar. Waaw, barke Cheikh Fall.
Ay cant ci.
Jaa ngeen jëf rek.
Dëgg la.
Waxoon naa leen ni bi may sant moom yi ci ni munu dalaleeg yooyu.
Dëgg la.
Waaye Serigne Bachir Abdou Khoudous bi 1 heure du matin la ma woo.
Dëgg la.
Wax ay kàddu yu rafet.
Dëgg la.
Ci Bougane, di ko sant, di ko gërëm.
Jërëjëf.
Ndax màggalug Daaru Muxti nee na dañu daan fay millions yu bari ngir ñu di ko def direct.
Dëgg la.
Waaye ren tawat jee tax. Waaye màggal yee jàll daf daan yebal télévision bi ñu ñëw te frais yëpp moo koy jël en charge.
Wallaay dëgg la.
Maanaam sëñ Bass dafa ni Bougane de kenn ci man. Damaa jaxasoo ak moom lool. Sant ko te cant li ba mu demee di yëgal Serigne Abbas ni dañuy waxtaane borom daaru. Ni ko Bougane koy def. Kon it nag ba pare dafa def lu ma marqué lool. Parce que vraiment otoom bii mu nga xamante ne c'est sa voiture personnelle. Mu yónnee ko uniquement pour mu jël si nu.
Wallaay.
Pour émission bi te moo ñuy dellu.
Wallaay.
Ndax fi ñu toll dañoo waroon a tëdd. Waaye mu ni dañoo waroon a dem ci guddi yi, mu ni déedéet, da ngeen di ñëw dallu ba ay 11 heures midi ndax da ngeen di sonn.
Incha Allah.
Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Dëgg la.
Di ñaan itam nag télévision bi fu télévision di yegg, yàlla na ko fa sunu borom yegg ci daraja borom Darou Mouhty.
Jërëjëf, jërëjëf Sylla, waaw. Waaw.
300 et quelques kilomètres aller retour dina ko ëpp.
Wallaay dëgg la.
Mu 400 et quelques kilomètres. Mu def ko ngir jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall ak borom Daaru.
Wallaay dëgg la.
Fere ci xaalis bu baree baree bare.
Wallaay.
Kon nu ngi koy sant di ko ñaan ne ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yi ñu ngi koy sant di ko gërëm ndax amuñu lu dul seen maam.
Dëgg la.
Njabootu borom Daaru gaa ngi ko sant di ko gërëm ndax amuñu lu dul seen maam.
Dëgg la.
Waaye nag sama sët la yor. Soxnaam si.
Soxna Momi.
Soxna Momi. Maa yor wujuru baayam.
Dëgg la.
Fii ci fii. Moom xam na ko kon nag.
Jërëjëf.
Moom sama goro.
Wallaay sa goro la.
Ah, sama kër laa ñëw.
Jërëjëf.
Jërëjëf,
Papa, ñu bàyyi la nga tàggoo rek rapidement.
Waaw, jërëjëf soxna Alima, sunu xol sedd na lool. Noo ngi bég lool tey ñaan kër gi yàlla na fi Yàlla saxal jàmm.
Allahumma amiin.
Aji Bougane noo ngi koy ñaan bu baax. Xam naa yóbbante soppe rek laa koy yóbbante. Soppe moom xam naa am na fu nu far. Waaw.
Nee nañ daal Sen TV jàpp nañ ko bis ni ki tey.
Dëgg la.
Doon nañ ko seetaan, waaye nee nañ gën nañ ko jàppaat.
Jërëjëf.
Soppe yi ñoo ma yóbbante lool.
Jërëjëf.
Te danoo def yëf yu rëy ci fan yu nu génn. Danoo ubbi ay groupe bu soppe. Waane groupe bu soppe yi dañ ma cee boole. Ma toog ba mu yàgg ñu génne ma ci. Ndeke booba dafa am lu ñu nar. Ndeke booba noo ngi dajale seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm.
Waaw.
Ñëw ba kër ga jox ma ko ngir Sëñ Tuubaa.
Macha Allah.
Ak Cheikh Ibrahima Fall.
Macha Allah.
Tur Yàlla yi nga xam ne.
Jërëjëf.
Moom lay yóbbu fu ne.
Jërëjëf.
Noo ngi leen di ñaanal. Soppe Pape Faye yëpp ñu ngi leen di ñaanal. Di siyaare bu baax tey ñaanal Ibrahima Diouf. Sëñ Ibrahima Diouf noo ngi koy ñaanal bu baax ci masque yi nga xam ne moo xew jamono yi da ciy yëngu.
Jërëjëf Pape.
Moom ay saak lay ñaw. Waane ci masque yi bi fi xewee da ciy yëngu. Waane day def waxtu wu 2 semaines rek jotee mu yónnee ma ay masque am lu mu dugalaale ci masque yi. Waaw, muy wàllu xéwal.
Jërëjëf.
Sëñ Ibrahima noo ngi koy ñaanal bu baax. Sëñ Aline Thioune ca Pikine Ridis. Moom itam waa Pikine yooyu soppe yi ñoom ñëpp daanaka mooy seen njiit.
Jërëjëf.
Kuréelu bëgg gëm ak jëf gépp ñu ngi leen di ñaanal. Di ñaanal itam sama soxna. Samay soxna sax laay wax. Maa ngi leen di ñaanal soxna Aji Diop ak soxna Lisa Faye.
Jërëjëf.
Soxna Lisa yaayam daf maa woo barki démb ni ma pap lii ma lay envoyé def ci gasoil.
Jërëjëf.
Daa yaakaaroon ni oto Ñu ngi koy ñaanal bu baax soxna Mame Bousso Dieng.
Yal na la Yàlla bàyyi ak ñoom.
Loolu mu def rëy na lool.
Jërëjëf.
Soxna Aji itam keroog bi nga xamee ni ñaw bi ñëw na moo yëkkati xéewal gu bari jox Baye Mbay sopp na bi ni ko fexeel ba ñaw bi na rafet.
Jërëjëf.
Maa ngi ñaanal sama waajur wu góor ak wu jigéen, di ñaan sunu borom guddal seen fan, yokku seen wér. Képp koo xam ni
Xam naa ni Ñëpp a ngi ci xol bi.
tudd ma sa tur. Jàppal ni yow laa Barke Serap Fall sëñ Gana Sëñ Moussa Café di ñaanal bu baax tam Alima.
Ne ci xol bee gën ne ci xef yi. Ñëpp dinañ la comprendre.
Lii may wax dafa am solo. Kawlax dafa am koo xam ni njiit la ca Kawlax ci samay soppe, Yàlla dogal mu am ndog ma nga ca kii ba championnat ba. Noo ngi koy ñaanal sunu borom Waaw, sunu borom dimbali ko.
Yàlla na ko Yàlla génne. Incha Allah.
Mu génn jàmm.
Jërëjëf.
Gaa yi ñëpp ñu ngi koy seetaan.
Jërëjëf.
100 mètres ak Moustapha Diop ñoom itam moom Yàlla na saa borom génne leen ci jàmm.
Jërëjëf Pape. Xam naa ne ñëpp soppe yi nañu ko comprendre, xam ne ñëpp a ngi ci biir xolam, mais mënta tudd ñëpp ndax temps bi moom moo ñu xoj. Baye Moussa, yow tamit Sénégal boobaak léegi ñu jot ay bataaxal, ñëpp a ngi lay ñaanal. Ci lu gàtt rek lan ngay tàggatoo téléspectateurs yi?
Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, rawatina yéen ñi seetaan seen télé bi di Sen TV, maa ngi leen nuyu baax di xam naa li ñu nar a wax moom temps bi di ko maye, waaye ñu ngi ziar baax sama ñaari baay yi nga xam ne ñoom laa àndal, mu sama baay Serigne Bassirou Seye ak sama papa Serigne Cheikhouna Ak sama papa Serigne Cheikhouna Seye, maa ngi leen ñaanal bu baax baax baax.
Ñu gën laa dégg, waaw. Amiin.
Di ñaanal sama papa Bassirou Seye, maa ngi ñaan bu baax yal naa dem ba am teraanga ci xaside yi, teral ko ci loolu rek laa mébét. Di ñaanal sama maam ak sama yaay.
Macha Allah.
Yàlla may dem ba yóbbu leen màq ci barke borom Touba. Maa ngi leen di ziar bu baax, di ñaanal baax samay soppe ñi nga xam ne ñoo nekk Touba, nekk Dakar, ñëpp rek. Suñ jëlee nuyoo bi ñu nekk Dakar teg ko si loxoy Serigne Mara Mbodj, mu tegal ñu ko si mboolem soppe yi rek, ak Serigne Bassir Lo mu tegal ñu ko si mboolem soppe yi rek, lépp dina mat. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Mu ngoog, gërëm nañu leen yéen itam bu baax ak ñi nga xam ne ñëpp la ñu àndaloon ci plateau bi, suñu papa El Hadj Abdoulaye Lam, Saliou Khoule, Oustaz Mohamed Mbaye ak suñu kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu.